Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou mooy fàttali mbokki taalibe bi yépp lii nga xam ni moom lañ fi Sëriñ Tuubaa bàyyil ñun, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy sàmmal. Sëriñ bi nee na li muy bëgg waxaloo Sëriñ Aliou Diop mii day lu ko ñor, te bu ko mënoon a firi lépp, nee na waxtaan wi du weesu ay teggin. Nee na kër Sëriñ Tuubaa, képp ku jël ay teggin yóbbu nga lépp, képp koo fa bàyyi nee na yóbbuwoo dara.
Day mel ne li sëñ bi bëgg lépp tënk nga ko, waaye wax dafa jot. Sëriñ Amsatu bëgg a wax ak réew mi, bëgg a wax ak yoon wi, ndax Sëñ Blaat dane moo ne fu mu ne su dama ne ñëwee moo ne dootu doon dara. Te nee na yu bari yi ñu wax moo ne rek la. Tey moom Sëriñ Amsatu mu bëgg a wax ne dama ne waxoon naa ne buñ nee Sëriñ Amsatu ahlu xasaayit mooy wax, bu ahlu xasaayit day wax Sëriñ Amsatu mooy wax. Sëriñ Amsatu nee na moom ak ñii mu àndal ci xaside yi di liggéeyal Sëñ Tuubaa muy ahlu xasaayit, fi ñu nekk la bëgg a leeral ñépp ba ñépp xam ko. Nee na foofu mooy fan? Mooy fi Sëñ Tuubaa bëgg ku fa nekk rek, foofi la ne, foofi la ahlu xasaayit gépp nekk. Mooy tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Lu Sëñ Muntaxa wax rek loolu la ahlu xasaayit wax, lu mu waxut waxuñu ko. Li Sëñ Muntaxa bëgg rek ci la ahlu xasaayit di xëy, ci la ñuy gont. Lu mu bëggul xamuñu ko, xooluñu ko. Nee na fii la nekk, ku ñuy tudd di ko tudd fii nga ne. Mu bëgg ñépp xamee ko noonu, xam ne ay jullit àqan lañu, ay gor àqan lañu, ñu jaay sunu ngor jënde ko ak taalibe di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Fas yéene sax dàkk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, waaye sax dàkk ci jaamu Yàlla te di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax noonu la ko Sëñ Muntaxaa bëggee. Sëñ Amsatu nee na foofi la ne mbooleem ñi sos ci moom tey déglu ay kàddoom ca di ko jëfe, fii lañ ne. Gannaaw loolu nag mi ngi labiré mbooleem bokki jullit yi, di labiré mbooleem bokki taalibe yi, muy ñu yem ci li ñu Sëñ Tuubaa tànnal te bañ a jéem a tànnal suñu bopp. Koo gis mu am lu ko naqari, tànn boppam moo ko ko teg. Li ñu Sëñ Tuubaa tànnal doy na sëkk, leer na nañ, nañ ci yem. Sëriñ bi nee na lii ñu nekk muy ak murit ci yent yëf lañ koy seet, amul juróomeel. Sëriñ Amsatu nee na ku bëgg a xam lan mooy ak murit, xoolal Sëriñ Tuubaa mi ko sos nu meloon ak lu mu doon doxee. Nee na bu la Sëñ Tuubaa réyee ci yow mënoo ko xool, nee na mag ñi Sëñ Tuubaa defar ba noppi ci ñoom, nee na xoolal kenn par kenn ci ñoom, li ñuy bari bari wuute wuñu, benn melo lañu. Nee na mag ñi Sëñ Tuubaa defaroon bu la rawee, nee na demal ci doomi Sëñ Tuubaa yi, tàmbalee ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci Sëriñ Murtada. Loo gis ci doomi Sëñ Tuubaa nga dégg ko ci rek, loolay ak murit, loo ca gisut bokk ci. Sëriñ Amsatu nee na bu la sëriñ bi rawee, mag ñim defar raw la, doomam yu baax yi raw la. Sëriñ Amsatu nee na bul déglu ma Sàmba, bul déglu ma Demba, dellul ci li Sëñ Tuubaa bind. Nee na koy seet ak murit, seet ko ci ñeent ñii, juróomeel bi bokk ci de. Juróomeel bi nag xaw naa yaatu, nii laa ko gisee, mbir mi nii la war a demee. Déedéet, yow kenn xoolloowu la ba ngay seet noo ko gisee ak noo ko gisewul. Ku la xoolloo, nañ xool fi Sëñ Tuubaa bëgg ñu xool ko. Nañ xool Sëñ Tuubaa diggam ak sëriñam sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko tegoon, ndax wàññi na dara ci diggam ak Borom subhaanahu wa taala? Déedéet.
Nañ xool mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa. Borom Daarul Muxti doy na tegtal, du ma tudd keneen. Nañ xool njabootug Sëñ Tuubaa gii, damay bàyyi ñépp tudd Sëñ Saaliw mi fi mujj. Bu ñu noppee ci ñooñu, nañ dem ci mbindam Sëñ Tuubaa. Doo ko wëlbati wet goo ko mën a wëlbati, foo ko mën a jaar, doo ca gis luy taf looy taf sa gémmiñ naan ndo. Sëñ bi du wax lu mu war ta wax, du wax lu ñu mënta dégg. Lu mu wax juboo na ak boromam, te da koy jox ak xam ba mu mën sëkk. Sëñ Muntaxa nee na mbooleem gaa yi Yàlla yi kenn ku ci ne sëriñ bi jox na la sa àq, kenn desut, jox boromam ak xam. Kon sëñ Amsatu nee na fii la bëgg ñépp ne fi. Ñim àndal moom wax na fi mu ne, wax na liñ nekk, leer na nañ. Li ci des nag ak laabire la, ñépp ko bokk. Ku mu soob nga jël, ku jàpp ne mën ngaa ber sa yoonu bopp doxal. Sëñ Muntaxa ne woon na liberté am na, waaye nag fii mu nekk lu rek moo war a nekk. Am na waxtaan wu ma séqoon nag Cheikh Abdoul Khadir 1982 ca Lappe, nettaliwaat naa ko, waaye fàttali dana jariñ ku nar a jariñu. Ab leetar laa bind Sëñ Abdul Xaadir, ba mu ko jàngee ba noppi mu nit ma làmp bi ne ma yaa ko bind, ma ne waaw. Lam ma tontu ku ko dégg da nga xam la ma doon wax ci leetar ba, ndax daf ma ne sëriñ bi ne ñett a koy wut waaye kenn koy am. Ne ma Sëñ Tuubaa nit dina ko wut, ab dof di ko wut, ku nit di ko wut. Ne ma nit du am Sëñ Tuubaa ndax luñ ko ne nañ ko defal sëñ mu, ndax loolu nit dina ko defal moroomam. Daal di may joxañ ne ma dofit du am Sëñ Tuubaa ndax day def ba def lu ëpp a def. Ne ma nite rek lu ma ta def nga def, lu ëpp a def nga ba fa. Sëñ Amsatu daa bëgg ñu nite, suñ nitee mën a jariñ ci Sëñ Tuubaa. Kon wax ji jërte guddal, lim bëgg a wax leer na, fi mu bëgg ñu ne fi leer na. Kon nun dongo yi nañu delloo ci suñu xel. Cheikh Rafal waxoon na ne xër gu ëpp day xar bopp. Cheikh Rafal moo ne woon xër gu ëpp day xar bopp. Ci mag ñi ca gànnaar, du ma tudd aw turam, daa am ko xëroon lool ba am fu mu jaar am lu ko dal, bañ ko waxee mu ne hey, xër gu ëpp day xar bopp. Sëriñ bi dañuy tere ëppal, dañuy tere yeesal, te alayhi salaatu salaam neewoon na mbir mu neen la ca gën a digg doom moo ca gën. Kon laabire yii ñu sëñ Amsatu jox nañ ko jël ca jariñoo ko. Loolu rek mooy kàddu yi, di santaat bu baax sunu jëwriñ ji moom sëriñ Amsatu Mbakke. Ñoo ngi koy sant nag ci turu mbooleem murit yi te di ko kañ, ndax dafa am fu ko sëriñ bi teg, mu mënoon faa nekk nag te mu law ko doom, mu bàyyi ko fa fekk suñu fii ñu nekk ci ndongo gi. Sunu jataay yi lu mu yàgg-yàgg sunu biir lay toog, sañu nañ ko indil ab piliyaan mu tegale ci ay tànkam ba fauteuil bu nooy mu yólbati ko ne ko soobee, waaye daa bëgg ñun ñëpp ñu xam ne kenn la ci sunu biir. Kon Mbàkke, yàlla na nga gën a wér, yàlla na nga fi gën a yàgg. Sunu sag nga, sunu tiitër nga. Niñ lay sagoo di la tiitaroo nag, war nañoo am ngor, war a am jom ba nga di ñu sagoo di ñu tiitaroo, ndax kenn ku ne ci ñun xam nga lim la defal, xam nga lim la dollil. Ana nu luñ ko defal? Lu mu bëgg ci ñun mooy ñu jub. Ak murit bu ñu ko doon firi ci olof, baatu murit mooy ak njub. Cheikh Rafal nee na Sëñ Tuubaa du feeñ ci ab juddu, du feeñ ci ab askan, Sëñ Tuubaa ci ak njub lay feeñ. Ku la gën a jub moo la gën a jege Sëñ Tuubaa. Te ket jub mooy tax a jubóog Sëñ Tuubaa. Kon fii la sëñ bi bëgg ñu nekk, fii lañ war a nekk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.